L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Li bokk ci wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi ñëwaat ci ñaareelu xaaj bi nga xam ni moo daan wax ci azzikru wa fawaidu, tudd Yàlla ak njëriñ mi ci nekk. Waaye tey ñu ngi ñëw ci bunt bu am solo, góor war koo bàyyi xel, jigéen war koo bàyyi xel, maanaa képp kuy jullit bunt bi war nga koo bàyyi xel, ndax ci la sa réussite nekk ci àddina, ci la sa réussite nekk ci àllaaxira. Bunt boobu mooy tuub. Wax ne allahu yafraxu bi tawbatika ya abdallah, allahu yafrax bi tawbatika ya abdallah. Ay yow jaamu Yàlla bi, soo tuubee Yàlla da ciy kontaan, sëg tuub Yàlla da ciy kontaan. Gis nga jaam bi saa bu tuubee borom bi day kontaan lool. Moo tax nit ki dafa war a bari lu muy tuub. Borom bi wax na ci xadiisul qudsi boo xam ni xadiis xasan la, Cheikh Albani rafetlu na ko ne borom bi wax na ne yabna aadam innaka ma dacawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubaali. Bi benn. Ñaareeb mu ne yabna aadama law balagat zunubaka inaana alsamaai summa astaghfartani gafartu laka wala ubaali. Ñaar. Ñetteeb mu ne yabna aadama law annaka ataytani bi quraabi al ardi xataaya summa laqitani la tushrik bi shay'a la ataytuka bi quraabiha maghfira. Allahu akbar. Loolu lan lay wax? Muy lu neex. Yàlla moo ko wax. Bu ñu waxee hadisul qudsi mooy wax bu yonent bi Yàlla wax yonent bi direct te Jibril bokku ci. Bu ñu nee alquran mooy lu Jibril indil yonent bi, maanaam Jibril bu indilee yonent bi alquran lay tudd ci lu ko Yàlla wax. Su fekkee ni nag hadisul qudsi la, Yàlla da koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li Yàlla wax muy ñetti mbir. Ñetti mbir, yow soxna si déglu ko, yow xale bu góor bi déglu ko, yow bu jigéen bi déglu ko, yow miy dëkk ci bàkkaar toujours déglu ko. Bàyyil xel ni bàkkaar yi muy wax sa diggante ak moom la, waaye nekkul sa diggante ak sa morom. Sa morom bi nga lekk alalam, bi nga sàcc xaalisam, sa morom bi nga triande, kooku moom bokkul ci wax ji. Wax ji li muy wax mooy bàkkaar boo séq sa digganteeg sa borom. Borom bi ne yabna aadam, ey yow doomu aadam, feek yaa ngi may ñaan di ma yaakaar, nee na ma jéggal la ak loo mën a nekk ci bàkkaar te sama yoon newu ci, wala ubaali. Allahu akbar. Nee na feek yaa ngi may yaakaar di ma ñaan. Waaw, ndax jaaduwul jaam bi yaakaar Yàlla ñaan ko? Feek yaa ngi ñaan Yàlla tey am yaakaar, Yàlla nee na danaa la baal lépp ak nu mu mënti toll, danaa la baal bàkkaar yépp. Mani la bàkkaar yépp mooy yi nga séq ak sa borom. Lan lañ ci settee? Mooy bi nga séq ak sa morom. Boobu moom Yàlla du la ko baal. Lan moo tax du la ko baal? Ndax su la ko baalee day tooñ, te.
Yàlla di tooñ, ndax ki ko séqal mbindeef ni yow nga tooñ, mbindeef nga triyande jël xaalisam, mbindeef nga triyande nax ko lekk alalam, moo xam joxal diw wala defal nangam nga jaar ca lekk, wala nga jël sa pexe jël ci xaalisam lekk. Borom bi ne wala taakulu amwalakum baynakum bil baatil, bu leen lekk seen alal seen diggante. Gis nga ko, bu leen lekk seen alal seen diggante. Kon loolu su ngeen ko xësee ba def, soo noonu Yàlla baal ma, jàngal 30 000 kaamil, Yàlla du la ko baal. Lan moo tax du la ko baal? Parce que ki nga séqal rek moo la mën a baal. Ki nga séqal rek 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 moo la mën a baal. Mais yii nag yeneen bàkkaar, bokkaale, dugal dugg ci leneen, tooñ, jëw, wax lu sa yoon nekkul, saaga, njaaloo, def yeneen yépp, yooyu ak nu mu mënti toll, boo ñaanee Yàlla, yaakaar Yàlla, tuub, Yàlla ne mu baal la ko. Kon ban la la Yàlla dul baal? Ban bi nga séq ak sa morom. Moo tax yowmal qiyaam suñu diggante liy indi safara su bëri si yépp mooy suñu digganteeg suñu morom la, mais du suñu digganteeg suñu borom. Suñu digganteeg suñu borom day yomba régler, waaye sa digganteeg sa morom mooy problème bi. Ndax dangaa ñëw soxla, moom mu ñëw soxla, da nga ñëw soxla mu soxla. Kon boo ñëwee soxla ma soxla te xamaguma li ma am ndax mat na, waay waay du ma la ko mën a baal nag. Soo ma nee baal ma, ma ne hii fii dara leeragut, jox ma rek ba mu sotti ba pare. Te li nga yoreel nit ki, bu dee alal nga ko yoreel, da nga koo triande wala da nga koo nax wala da nga koo sàcc wala da nga ko def lenn, foofu du xaalis la ñuy jaar de. Foofu laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa, amul jaay, amul jënd, amul fay xaalis, amul xaaral ma delloo la yére laa sàccoon ci yow, amul xaalis laa jëloon ci yow bàyyi ma delloo la ko, dañ laa joxoon nangam ma wàññi ñàngam baal ma delloo la ko, déedéet, loolu amul foofu. Xam nga yowmal qiyaam lan moo fa am? Benn échange moo fa am, benn monnaie moo fa am. Monnaie bi mooy bàkkaar tuyaaba. Yow mi ma yoreel xaalis wala nga yoreel ma leneen, boo may fay ci sa bàkk sa tuyaaba la ñuy jël. Julli ya nga doon julli te Yàlla nangu ko, woor ya nga doon woor te Yàlla nangu ko, jaamu Yàlla ya nga doon def te Yàlla nangu ko, yooyu la ñuy teg ki nga tooñ. Ñu xool ñaata nga détourné woon ci xaalisam, ñaata nga ko sàccoon, ñaata nga ko lekkoon, ñaata, ñu calculer loolu. Suñu calculer loolu, xool sa këyitu tuyaaba, jël ci julli yaak woor yaak, calculer ba mu tolloog li nga jëloon, ñu jox kële. Bu fa yemoon sax metti na, bu fa yemoon metti na, mais léegi lii danger bi mooy échange bi, mooy jël nañ ci say tuyaaba parce que xaalis nga sàccoon, jël nañ ci say tuyaaba wala dafa am loo ko defoon, da nga ko dóoroon wala da nga ko xasoon wala da nga koo jëwoon wala da ngaa njaaloo woon ak jabaram, yooyu nga def, yow sa tuyaaba la ñuy jël fayee ko ko moom, nga ni benn. Léegi moom ñu jël bàkkaaram moom, njaaloo ya mu defoon, bàkkaar ya mu defoon, ñu calculer fa lu tolloog loolu, sëf la ko. Xaw ma comprendre ngeen li may wax wala déet. Ah, ça veut dire bu fekkoon ni yow da nga jël alalu jàmbur mbaa nga tooñ, ñu ñëw jël ci sa tuyaaba jox ko rek ne ko demal. Xam nga ci àdduna noonu la. Àdduna fii boo fi sàccoon nit ba nu jàpp la, nga war a fay, dañu naan booy fay ko 1000 francs. Du dëgg, da ngay yëkkati rek fay ko mu dem, du fa nekkaat naan la nangam ak nangam. Mais booy fay ko 1000 francs ba pare, ñu jëlaat ci yow lu toll ni 1000 francs jox ko kee. Kon léegi yow tuyaaba yi nga defoon jël nañ ko fayee ko kii nga tooñ. Boo tooñee juróomi nit nooy def yowmal qiyaam? Boo tooñee juróom benn nit nooy def? Boo tooñee fukki nit nooy def? Ndax du metti? Loolu mooy danger bi yowmal qiyaam. Ñu jël sa tuyaaba yow mi tooñoon sa moroom jox ko sa moroom, jël bàkkaari sa moroom ya mu tooñoon boroomam moom, sa moroom ya mu tooñoon boroomam, ñu jël foofu sëf la ko. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yabna adam, innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubali. Borom bi ne yow doomu aadama, ne ak loo ma mënti ñaan te di ma yaakaar, nee na ma jéggal la ak bàkkaar boo ma mënti def, Ma jéggal la. Allahu akbar. Gaafiru zanbi qaabilu tawba. Yàlla moom day jéggale. Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ñaareelu yabna aadama bi mu ne law balagat zunubaka inaana alsamaa summa staghfartani gafartu laka wala ubaali. Yàlla ne yonent bi waxal doomu aadama ne leen eh yow doomu aadama, mu ne sa bàkkaar su bëri woon ba fees googi asamaan, nga asamaan si ni mu toll yépp, pax yépp nga def ay bàkkaar yu ko fees, ay bokkaale, ay tooñ, ay bàkkaar sa digganteeg sa borom, nga def ci bàkkaar yu dul jeex. Borom bi ne na summa staghfartani, bàkkaar yi bëri bëri ba fees asamaan, borom bi ne na summa staghfartani, nga jéggalu ma, rabbi tub alayya innaka tawwabul ghafuur. Xoola ma wax boobu ni mu gàttee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo toogoon ci jotaay waxtaan ba pare nga jóg nga ne rabbi tub ni alayya, rabbi tub alayya innaka tawwabul ghafuur, mooy bàkkaar yi nga fa amu yëpp baal nañ la ko, Yàlla jéggal ma, jéggalaa koon nga. Wala astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, maa ngi jéggalu Yàlla mu màgg mi, ah Yàlla nee ma baal la. Wala nga ne astaghfirullah, Yàlla nee ma baal la. Ak nu bàkkaar yi toll, soo reconnaître ne am nga borom ne ko jéggal ma, Yàlla nee na ma baal la te je m'en fous, dama lay baal ba pare, sama yoon new ci, sama yoon newu ci, sama yoon nekku ci. Mooy bu lay baal dootul xool bàkkaar ni mu toll, baal na la, baal na la rek, dootu ko xool, baal na la, baal na la, dootu ko xool. Muy ñaareel bi. Ñetteelu yab na aadam bi mu ne ay yow doomu aadam, su fekkoon ni indi nga googi suuf ba mu fees dell ak bàkkaar, suuf si ni mu toll yépp nga def koy bàkkaar, ay njuumte, ay ñaawteef, ay tooñ, nee na nga dajeeg man te bokkaale woo, nga dajeeg man yowmal qiyaam te bokkaale woo, bokkaale woo ma kenn, bokkaale woo ma ak sëriñ bi, bokkaale woo ma ak jinne ji, bokkaale woo ma ak yaakaar bi, bokkaale woo ma ak keneen. Doo juum ba ni barki sëriñ Albani, doo ko wax, wala nga ni barki sëriñ Ousseynou Ndour, doo ko wax, ndax soo ko xasee ba wax rek yaakaar nga ne Ousseynou Ndour am na lu mu doon. Doo jékki ba ci yàgg oto buy bëgg a daanu nga ne yaa Ousseynou, doo ko def. Bokkaale mucc nga ci. Yawmal qiyaam boo ñëwee indi woo bokkaale sa digganteeg sa borom, macha allah, loolu daa xam nga looy am. Bu doon ci àdduna dañ naan grâce président nga am, boo indul bokkaale Yàlla nee na dalay baal. Kon ñetti mbir mi ngi fi. Bu jiitu bi feeg yaa ngi yaakaar Yàlla di ko ñaan, Yàlla nee na ma jéggal la, baal la te duma xool. Ñaareel bi, sa bàkkaar bu tolloo woon ak koogi asamaan nga dikk te fekk yaa ngi tuub, nee na danaa la jéggal. Ñetteel bi, boo indi woon suuf ba mu fees dell ki bàkkaar te bokkaale bokku ci, nee na danaa la jéggal ak bàkkaar boo mënta. Mbokk yi, kon lallahu ashaddu farhan bi tawbati abdi. Lallahu, yonent bi nee na Yàlla moo gën a mën a kontaan ci jaam bu tuub. Nga jàpp ba set ñëw taxaw tàllal Yàlla loxo di tuub. Xoole ki kontaan ci li ngay def, dana xool la nga defoon démb. Ah déedéet, ndax Yàlla dafa kontaan bi nga ñëwee di tuub rek, Yàlla kontaan na ci yow. Moo tax borom bi nee na qul maa yaaba'u bikum rabbi lawla du'aaukum. Yàlla nee na bu du woon ak li ngeen di ñaanal di jéggalu kon faalewuma leen. Mbokk yi, lan mooy sarti tuub? Tuub dafa am juróomi sart. Bi ci njëkk mooy nga sellal tuub bi te Yàlla tax. Ñaareel bi mooy nga rëccu bañ a defaat bàkkaar ba nga defoon. La nga defoon ba ni Yàlla baal ma, bu ko defaat. Bul dem ni sénégalais yi wax nag, nara wax musiba, ah na ma Yàlla baal te wax ko. Xam nga sénégalais yi ba loolu la ñu wax, yow leer na li nga nar a wax bàkkaar la, parce que nga ne ah na ma Yàlla baal, continuer ko, loolu dafa mel ni Yàlla maa tey. Yow comme yaa ngi jiital na ma Yàlla baal kay jaratul wax, waaye ah na ma Yàlla baal waaye kay nangam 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 nangam, kon leer na li nga wax bàkkaar la, kon maa tey lay tekki. Loolu olof a koy def mais baaxul, sénégalais moo koy def mais loolu kenn du ko def. Ku gëm Yàlla loo nar a nettali nar caa jiital na ma Yàlla baal ba ko amatut njëriñ ndax bàkkaar la.
Ñetteel bi mooy al iqlaau anha, mooy nga deñ ca la tax ngay tuub. Bu dee yàgg nit a ko séqoon, da ngaa jëloon alalam, da nga sàccoon yéreem, wala da nga jëloon dara ci moom, pour tuub bi set nag, Yàlla nangul la, fexeel ba delloo ko xaalisam. Ak noo ko ko mënti delloo nag baax na. Su fekkee da ngaa jëloon ci moom xaalis, mënoo ñëwaat ci moom ne ko ah lii kat maa ko toje woon wala maa ko jëloon, waaye xam nga ni carrément 2000 francs la wala 500 francs la, xamoo nooy def, ah fexeel ba lijjanti 500 francs bu la lew boo moom te war ko koo fay rek, nga seet noo ko ko joxee, nga seet noo ko ko joxee te xam ne nag yaa ko jëloon, ba nga koy jël bakkan moo la mënoon ak seytaane. Kon tey naxanteel ba nga joxee fi jàmbur, ndax budul boobu lii danger bi mooy jamono bi nga jëlee yi fi jàmbur, borom yëg na ko wala yëgu ko, su ko yëgee su ñaanee Yàlla ñaan bi du dellu ginnaaw. Ndax ittaqi daawata al mazlum, moytul ñaanu ku ñu tooñ, na nga ko moytu. Tuub mbokk yi, li tax moom solo mooy jaam bi dafa war a xalaat boroomam d'abord. D'abord yow doomu aadama, teraanga bi la Yàlla defal, Yàlla dimbale la nga dem Europe, sa moroomu jeune sénégalais yi ñu ngi fii di fanaan ambassade France, ambassade Italie, ambassade Chine ngir bëgg visa mu tëleen. Yow Yàlla yombalal la nga ñëw ñu kacheteel la nga am visa, loolu waroon nga cee sant Yàlla. Nga dem Europe, Yàlla yombalal la ngay liggéey. Yow waroo jaamu Yàlla ba dee. Léegi nga ne nekk naa Europe, nekkatuma Sénégal, ay tubaab yu jigéen di ñëw di fanaan ak yow. Pour yow jàpp nga ne Yàlla bi nekk Sénégal nekkul France. Bu dee Sénégal moom rus nga am nekkaale fii, ndax da nga naan ma ko defee Issa gis ko, wala ma Paate gis ko, wala ma Demba, wala benn jigéen gis ko, Adja wala Ajaratu. Mais non, comme maa ngi France, non non non, Yàlla newul France quoi. Yàlla newul France. Nga yor sa appartement, jigéen ñëw di la fanaanal boo takkul ci en tant que jullit. Borom bi ne wala muttaxidi axdaan, moytu leen nekkaale. Jullit day moytu nekkaale. Te Sénégalais yu bëri malheureusement dañ koy def, ndax maa ngi am ay appel ci lu mel noonu. Ngeen nekk bokk appartement, nekk ay sénégalais, nekk ay jullit, seen moroom am na jabar wala amul jabar, jigéen di ko fekk si mu leer na leen ni takku ko, ngeen di ko seetaan ngir ni rek dañoo maandu. Ñu bon ngeen, yéen ñi bokk ak moom appartement, ñu bon ngeen. Lan mooy ñu bon ngeen? Su ngeen nekkoon ci même néeg bi, benn waay ñëw yore paaka wala jaasi, fekk que mu tëdd yéen ci biir, mu ñëw ne da koy rey, yéen ñëpp Sénégal di ngeen ko bàyyi mu rey ko? Ah, nu ngeen def? Du ngeen di téye loxoom nangu paaka bi? Nan ngeen di def benn tubaab bu bon wala jigéenu sénégalaise bu yore jukkoy tubaab ne fa, wala jigéenu beneen xeet, ngeen liggéey ba wàcc, seen xarit boobu ne fi même appartement bi, jigéen ñëw di ko seet si te du jabaram, mën a ñëw tëdd ak moom, nga dem def ci balcon ba taxaw di téléphoné, kii taxaw fële génn ngeen, maanaam daal ni ko gars yi di tuddee quoi, xaw ma baat bi lay bëgg fàtte nu muy tudd sax, am na lu xaw ma nu ko booy di tuddee. Yéen mu leer leen ni ngeen iri na benn gelam ñëw, kenn ku nekk évadé quoi, non booy nañ ko may temps quoi, mu régler affaire am quoi, mooy nañu ko bàyyi mu dem safara. Sa mbokk jullit nga bàyyi ko mu dem safara. Yow sa mbokk sénégalais, jigéen ñëw seet si ko, mu leer la ni li muy séq ak moom safara bu mat sëkk la, ngeen di ko ngeen ni bugg ngeen ko, ngeen ni bugg ngeen ko, ndax loolu mbëggeel la. Yow nga gis mu koy da nga war ko koo wax, nga ni su ma ko ko waxee mu mer. Suñu ko doon rey, ki koy bëgg a rey bu xàccee di ko rey doo téye loxoom, wala da nga naan su ma téye loxoom day mer, naa bàyyi mu rey ko. Loolu ngay wax. Moom it kenn gënu koo gàtt xel. Teraanga yi la Yàlla defal yëpp fayee woo ko dara lu dul di bàkkaar bitim réew. Sa jabar nga bàyyi ko Sénégal mu nekk fi, su génnee beneen góor wax ak moom, say mbokk gis ko ñépp mer, mu toog gore. Sa jabar toog fii gore di la xaar, doo ko yónnee lu dul 50 000 francs par weer. Mu toog nag ak lu mu mënti am ci coono, mu toog ko, coonoy sa papa, coonoy sa yaay, coonoy sa waa kër, coonoy dem marché, coonoy téye boppam gore. Ndax sama jëkkër mi ngi Italie wala Europe, naa gore ba duma génn. Sa jabar gore, yow nga goree di ngir nekk ak beneen tubaab boo takkul, wala beneen métis boo takkul, Wala beneen baadoo la boo takkul. Yow li nga wor dafa bari. War nga sa borom, war nga sa jabar. Te lii nga def bu ko sa jabar defoon àdduna tukki. Lii nga def bu ko sa jabar defoon àdduna tukki. Mus naa ko nettali ci Poroxaan fi ñu doon jànge. Benn góor, Alaaji Tafa, yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na. Wallahi benn doomam dafa ñëw fekk jabaram ëmb, da koy fase, coow coow coow, gaa yi coow, coowee coow li bëri, mu ne waaw gaana mën nga koo fase. Ñu woo papay ndaw si, woo waa kii kër gi, woo ma, man fa laa nekkoon jamono boobu. Bu nekkee paa bi tëb ne ah yomb na, da nga koy fase. Oui, mënuma nekk bitim réew, nekk fii sama jabar nekk fi sama ginnaaw, ngeen seetaan ko, dama koy bàyyi. Nijaay ne déet, ñee ne déet. Papam bi ko jur, keroog laa mos a fekk lu mel noonu. Paa bi ko jur mooy bàyyi Tafa, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko ah yaa ko takk de ci farata Yàlla sunnas Muhammad. Lii may wax du dama bokk ak ndeyam ndey ak baay de, déedéet. Moom doom la ci man, yow doom nga ci man. War na la naam, kenn xamut lu tax. Waaye nag génne kaamilam ne ko yomb na, sama kaamil bii daal laa bëgg nga téye ko, nga waat ne ba nga nekkee bitim réew, billaahi nii ma ko waxee la ne rus naa ko wax, ndax nanga moo fa ay jàmbur yu jigéen. Boo ko waatee ba pare ma takkal koy bagaasam ñu teg ci saret mu ñibbi. Ñépp ne tekki di ko xool, moom mu sëgg nii rek. Ma ne xinit xool ko, mu ne xinit xool ma. Paa bi ko jóg jóg ne ko waxal, ndax nanga moo fa beneen jigéen. Soo ko waatee ci sama kaamil bii, mu ne ah, ma takkal ko sareet tegal ko bagaasam yóbbu ko. Paa bee mujj wax, fa la wax ji seddee, kenn waxaatut. Di ñuy jóg par benn, di jóg par benn, di jóg par benn, ba mu des ma. Ma ne man sax léegi xam naa dinaa ko baal. Mu ne ko baaloo ko, da ngaa bon, boo doon jigéen ëmb nga 10,000 yoon. Wallahi nit koo jur doom bu mu jur ci biiram la ko wax, taawam. Te li may wax nii am na ñu may dégg fekke nañ ko. Doomam bu mu jur la ko wax. Xam nga kilifa bu mel noonu dafa baax. Encouragé wuñ li jabaram def. Mais imaginel bàkkaar ni mu toll ngay mooy sa borom, ndax yaa ngi bitim réew. Da ngay jékki rek sa liggéey yàqu, jékki ñu dàq la, wala nga yàqule nga commencé non man samay affaire temps yi dara doxul, du dox parce que kiy doxal mbir yi nga tooñ. Kon yow mi ne bitim réew muytul. Njëriñ yi nekk ci tuub, tuub day tax Yàlla bëgg la. Saa boo tuubee Yàlla bëgg la. Allahu akbar. Borom bi nee na inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dafa bëgg way tuub yi, bëgg ñiy laab. Mbokk yi, saa boo tuubee dootoo bokk ci tooñkat yi. Borom bi nee na wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Ñi tuubul ay tooñkat lañ. Kon yow boo tuubee génn nga ci tooñkat yi. Mbokk yi, xanaa xamoo tuub mooy topp ndigalal Yàlla. Borom bi nee na wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Tuub leen jëm ci Yàlla yéen ñépp ndax ngeen texe. Xanaa xamoo tuub day fompi bàkkaar, te bàkkaar yu bari day diisal yaram. Yaram bu diisee liggéey bi dootul barkeel, am-am bi dootul barkeel, yaram bi dootul barkeel, jëmm ji dootul barkeel. Nit bu bëree bàkkaar bëtam dootul barkeel, noppam dootul barkeel. Bëtam dootul barkeel mooy dootul xool lu Yàlla bëgg. Li la koy won mooy def ko bàkkaar boo ko joxoon kaamil bu ko téye, buy téye benn yoon ñaar xool bët yi commencé am problème. Waaye boo ko ubbilee Facebook, ubbil ko porno, day xool ba bët yi xonq cur, day xool ba bët yi xonq cur, ndax dafa tàmm bàkkaar. Nopp yi tàmm dégg bàkkaar. Billaahi boo tegoon fii alquran de non non boy wàññi leen son bi waaye yi dafa diis quoi. Mais boo fi tegoon waykat yi bon ne tegoon di yëngal bopp, parce que dafa tàmm bàkkaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tànk bu tàmm bàkkaar noonu lay mel, loxo bu tàmm bàkkaar noonu lay mel. Yàlla nañu Yàlla musal ci tàmm bàkkaar. Mbokk yi, tàmm bàkkaar moo tax yonent bi nee na attaibu min azambi kaman la zamba la. Nee na ki tuub ci bàkkaar day mel ni kuy doog a judd. Kon tuub leen, tuub leen. Léeg-léeg nga ni saa yu ma ñaanee Yàlla du nangu. Démb wax naa ko benn jigéen, man ñaan naa ba sonn Yàlla nangul. Mu ne ko waa parce que da ngaa bàkkaar ba sonn, kon nag ñaanal ba sonn pour Yàlla baal la. Waaw, ñaanal ndax nga ñaan naa Yàlla ba sonn dara doxul. Mu ne ko da ngaa bàkkaar ba sonn, kon il faut nga ñaan ba sonn pour Yàlla may la.
Kenn du ñaan Yàlla tey mu may la tey. Yàlla moo xam lu muy def, mais nan la say bàkkaar toll? Kon tuubal, jéggalul, jéggalul Yàlla. Mbokk yi, xanaa xamoo tuub day indi texeel àdduna alaxira. Fa amma man taaba wa amana wa amila saalihan fa asa an yakunu min al muflihin. Ñi tuub jëf lu baax mën nañoo bokk ci ñuy texe. Mbokk yi, tuub li ci gën a neex mooy saa boo tuubee yu bon ya nga amoon dañ koy soppi def ko lu baax. Yàlla rek a mën loolu. Yàlla rek a mën loolu. Lan mooy Yàlla mën loolu? Nga jàkkaarloo sa morom ne ko pes réel, mu tourné génn 1 million may la. Boo goree di nga pesaat. Ah, ne nit ki pes rël ba bëti xonq, mu làmb 1 million jox la. Loolooy bàkkaar diggante jaam beeg Yàlla. Nga bàkkaar ba pare ne Yàlla jéggal ma, Yàlla ne la non seulement baal naa la, mais ya nga defoon soppi naa ko tuyaaba. Allahu akbar. Lallaha afrah. Yàlla gën a kontaan ci tuubu jaamam. Xoolal nga bàkkaar ba pare ne Yàlla baal ma, Yàlla ne baal naa la, xoolaat ya jiitu boole ca yokkal la koy toba. Borom bi ne illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat wa kana allahu gafuran rahima. Mbokk yi, bàkkaar day yaatal wërsëg. Su bàkkaar bëree rek wërsëg bi néew, kon bàkkaar da koy yaatal. Kon nag tuub day dindi bàkkaar, day tax wërsëg bi yaatu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Mbokk yi, ah, dama ni maanaam bàkkaar, tuub day yaatal wërsëg. Waaw, bàkkaar day xatal. Dama njëkk a wax loolu ba pare doo ko indiwaat kii bi. Léegi maanaam saa boo tuubee sa wërsëg day ubbeeku. Saa boo bàkkaaree kon li muy tekki mooy day tëju. Moo tax bàkkaar ni muy tëjee sa kanam, tëj sa bind, tëj sa, xanaa xamoo nit bu bëree bàkkaar xol bi dootut neex. Ku mu jàkkaarloo foo toll, fu mu toll day mer rek. Léegi nga gis koo xamante ni du fri mukk, fu mu toll rek tëj rek, tëj kanam gi mu ñàng parce que bàkkaar yi moo bëri. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñu nekk ay tuubkat. Yàlla nañu Yàlla nangul tuub. Nag yonent bi nee na dee leen tuub, ndax dinaa tuub ci bis bi 100 yoon. Am na riwaaye dinaa tuub 70 yoon. Kon nag na làmmiñ yi sax ci tuub ndax Yàlla baal ñu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi.